Bul njortu mukk ni tedd nga mbaa teraanga mbaa ab cër ci Yàlla mooy li nga jëlee ci ay baay ak maam. Mu ne ko it nit ki lay tax mu doon sang moo koy liggéeyal boppam, ak doonte am na baay yu baax ak maam yu baax. Mu ne ko ab bànqaas bu gaa bàyyi ko ci garab buy meññi te amul meññet it matt rek lay doon. Loolu lii nag Sëriñ Souhaïbou daf ko daan dund ba wax na kenn ci ak njabootam ni ko ma wax la askanu juddoo bu baax lu muy tekkee. Mu ne ko ah, mu ne ko mi ngi mel ni ñu jox la suuf bu amul tos, jox la aw jëw, jox la matériel. Boo góorgóorloo doo jeexle dara, boo góorgóorloo la nga amoon ñàkkoo ko waaye dara du ci doy. Kon loolu lu am solo la ci ñu ko fàttali ci bis bu mel ni bisam bii. Di jéggalu kilifa yi bu baax, di ñaan Yàlla mu defal na ak topp dégg ak topp Serigne Cheikh Ahmadou mi nekk ci kanam njaboot Serigne Souhaïbou bi, sunu borom yàggal ko fi te wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf sang bu tedd.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi